Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Mbokki Kawsara Fall Info, ñu ngi lëkk lañ leen ko waxee woon depuis ce matin, ñu ngi ci liggéey bi. Délégation bi jógee Réfane, di ay mbokki taalibe, di ay Baay Fall, ñëw si fii wuy si woote bi. Sëñ Ibrahima Ndour jiite ko. Kàddu yi ñu ngi koy taataanee ci sëñ Assane Ndour. Sëriñ Assane, ay ca bisimilah, yéen a ngi ci këru Alxuraan.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nu ngi yëkkati sunu kàddu ci ndigalal sëriñ Ibrahima Ndour mi ne fii xalifaab sëriñ Souleymane Ndour, ànd koog njaboot sëriñ Souleymane, ànd koog sëriñ Ndiame Ndaw mi nga xam ne annoncé ba sëriñ bi annoncé, bi sëriñ bi wootee ba teg ci Ibrahima Ndour ñetteel, sëriñ Ndiame Ndaw mooy ñeenteel. Ñu jóge Touba Refane ànd ak délégation, jafe ndigalu sëriñ bi it bala ñoo joxe addi yi ñu yor, ñu àgg ca liggéey sëriñ ba, teewal ko fa ba xool li ñu jox sëñ bi fi mu ñu koy defal. Loolu la ñu toll ci bunt bi nii, war a egg nag jox sëñ bi addi toog dal ba am ndigal. Kon ñu ngi sant ñëpp, bokki Touba Refane yëpp, di gërëm ñëpp ci njabootu sëriñ Ibrahima Ndour ak sëriñ Ndiame Ndaw mi nga xam ne diggante sëñ Souleymane Ndour la ak Baye Mor Ndaw. Kon jërë ngeen jëf, alhamdulilah rabbil alamin, jërë ngeen jëf.
Alhamdulilah rabbil alamin, jërë ngeen jëf. Bokk ci délégation bi, yow it liggéey bi ni ngeen ko gisee, seen xel dal na.
Sëñ Assane a ngi noonu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Nasartani fa innaka nasiru ma utaibi innaka albasiru ya rabbana habli bi haqqi kawsari yamnal hayati wa wujudi kasari rajawna illa narfa li jannati kawsara sarifun karimun inda tuba wa kawsara barka Cheikhna Sarif Assane Fall. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Amdi Khali Fall ñu koy ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Gannaaw loolu sëñ Muntaxa, sëñ Amdi moo dem benn Fall, ñoo ngi santal Yàlla bi ñu amee ndigal ci tabal ay adiya ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne nii Kanzul Kitab la, sëñ Muntaxa jox ko sëñ Amdi Khali Fall, mu yaatal liggéey bi nag boole ci ki nga xamante ne nii mooy jëwriñu Touba Refane tey, ci ginnaaw sëñ Aliou Ndour la nekk di Baye Ndiame Ndaw. Ñu ñaanal Baye Ndiame mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak sëñ Ibrahima Ndour mii. Lii nag dafa doon loo xamante ne nii Baye Ndiame Ndaw mbégte mu rëy la ko def. Lépp loo xamante ni tabal na ko ci rek doyut, xeeb na li nga xamante ni moom la ko yéen a tabal tey, incha allah rabbi. Fi mu nekk nii at yi ju ko dab da ko ci tabalaat rek, incha allah rabbi. Ñoo ngi santaat bu baax. Waaw Fall.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall Borom baax, la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo maam Seex Faal, ari jaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero xol ba fees Faal muy bangeem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Fall doon borom Sera Fall yow mat borom mu jëfeñ Fall njëkk a siiwoo. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Laay Faal borom baax la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal yërmande Faal dooley biir ak biteey fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal law ma jaalo maam Seex Faal ari jaal nga jàpp góor Faal sol koog leero xol ba fees Faal muy bangeem fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah Faal, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Sera Faal yow mat borom mu jëfeeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso mu jëfeeñ Faal njëkk a siiwoo.
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bës cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Illallah.